Malversation la. Mu jël dossier bi jébbal ko ñi mu ko war a jébbal, mooy yoon, beneen institution. Ñooñu lijjanti ko, xool li fa am, ñi ñu war a convoqué ñu convoqué leen. Bu jaree ay procès ñu def ko, xam fan la dëgg bi nekk ak yan moo doon malversation yi. Muy CDC, muy beneen société sénégalaise, muy port sax ak feneen fu la gënal. Mais dama ne li ñuy wax nii, bu weesoo loolu yëpp, xam nga lan la ñu war a def? Fexe ba ñuy yor alal réew mi, ñu xool fan la. Mais yomb na pour xam fan la seen alal la jógee.
D'accord.
Xam nga fan nga ko jëlee, fan nga xamee?
Fan?
Mooy gars yi li ñu yor nii, seen déclaration de patrimoine, seen déclaration fiscale yi.
Fiscale yi.
Chaque année ñoom li ñu yor ci alal dañ koy déclarer, li ñu gagné ci ay bénéfices. Bu dee dañoo am ay société, dinañ ko xam. Foofu rek la ñu mën a gisee mbir mi, fexe ba xam ñoom seen origine. Mais sax bu fekkee ne sax loolu ñu yor noonu, mun nañ sax delluwaat ginnaaw laaj leen ay impôts yoo xam ne fay ñu ko woon.
D'accord.
Donc il faut les surveiller, xam ñoom lan la ñu moom ba pare. Moo gën ay lii ak jàpp leen, tëj leen ba damm ci kaso beeg yooyu. C'est pas à nous de le dire. Te loolu maa ko dégg fii ci plateau bi. Moo tax ma waxaat ci. Kon day mel ni leneen la, parce que du ñu am, ñun amuñu lu ñuy wax naan diw dañ ko war a tëj ba damm caabi ji. Parce que xamuñu diw lan la def.
D'accord.
Dañu am njort rek.
Avant dernière acte bi, ci 10 minutes la ñu daanaka moo ñu dese. Maman, beneen bi mooy actualité bi ñeel Ahmed Suzanne Camara ak réaction yi nga xam te ne ñoo ci jot am la ñu koy toppee, ñu ñëw ci très rapidement.
Tout à fait. Mbirum Ahmed Suzanne Camara, ginnaaw ab émission boo xam ni dalaloon nañ ko foofee ca Seneweb, mu daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni teg na ko ci ndodd njiitu réew mi ak son premier ministre Ousmane Sonko. Jamono ji nag gis nañ ni démb daal dinañ ko teg loxo. Li ñu koy toppee nag bokk na ci offense au chef de l'État ak acte de nature à jeter le discrédit sur une institution de la République et à inciter les citoyens à enfreindre, pardon, les lois. Lii leen lañ koy toppee, moom mi nga xamante ni moo di Ahmed Suzanne Camara. Naka noonu yaa ngi koy wax itam, ay réaction suscité na ci. Ñu gis ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, moom muy wax ni àndul ci le fait que ñu daal di koy teg loxo ginnaaw kàddu yu ñagas yi mu teg ci ndodd kii di son excellence le président de la République. Waaye itam ñu gis kii di Thierno Bocoum, moom it mu yëkkati ay kàddu ba tey jëm ci li nga xamante ni Ahmed Suzanne Camara wax na ko, di wax ni rek le malaise s'installe quand les insulteurs sanctionnent l'insulte. Yile kàddu, Lamine, nag nga ko jàngatee ginnaaw acte Ahmed Suzanne Camara ak réaction yi nga xamante ni également suscité na ko?
Waaw, nañu tourné wax bi. C'est-à-dire nañu tourné wax bi, ñu ne léegi nañu bàyyi léegi ku bëgg wax président bi wax, mu wax président bi loolu. C'est-à-dire nañu tourné wax bi, mooy ñi nga xamee ne ñu ngi réagir que ni c'est trop, c'est-à-dire le fait que ñu téye Ahmed Suzanne Camara ci wax bi mu wax léegi. Kon dañu ne léegi kon ku bëgg wax président lii mu ko wax que ni imagine benn société bi nga xam noonu la demee Sénégal bu demee noonu léegi, fan la ñuy mujj? Ak aussi instant bi nga xamee ni nguur bi fi jógee la mu nekkoon di ni ñu doon téye nit, benn affaire nga doon wane ci kii bi rek mooy wax bu ñaaw daal. Wax bu ñaaw baaxu ci dëkk. Nañu rafetal wax yi. Alxuraan sax wax na ko, nee na boo demee bay wax da nga dem wax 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 bu rafet, même bu fekkee ne sax yow dañ la tooñ. Ci benn moment rek lañ la permettre nga mën a wax wax bu ñaaw, mooy bu fekkee dañ la tooñ, nga ñëw delloo à la mesure de li nga xamee ne moom lañ la def.
Buñ la tooñee mën nga saaga.
Non, da ngay fayu à la mesure de yow li ñu la def.
Buñ la saaga mën nga.
Ba pare Yàlla sax ne la sax teg ma kaa lebal sax. Yàlla loolu la lay wax. Teg ma kaa lebal.
Booboo dàq.
Pour nga bañ koo génne. C'est-à-dire que bu ñu la tooñee ak lu ñu la mënti wax, am nga droit fayu lu ñu la wax, mais ne tolloog exactement yow lañ la wax. Ba ngay dem bay wax mu ne sax teg ma kaa lebal man. Donc su ñun dañoo nekk ci société bi nga xamee ni mbaax lañ ñu xamee, société bi nga xam ne lu rafet lañ ñu xamee, société bi nga xamee ni dañu koo bëgg a defar. Te buñ ko bëggee defar nag, il faut ñu jéem a di dindi loolu ci société. Gis nga, dafa am benn journaliste bu nekk Walf, mi ngi tudd Desta xaw ma. Georges Nesta.
Georges Nesta Diop.
Mu ne nguuru Ngomaay Jomaay bi, bu ñu fexe di naan dañuy bañ a def la nguur bale doon def, ba ñuy bàyyi laisser aller yi di ñu ko di ko bàyyi nii. Nee na kon yàqute bu rëy la ñuy indi ci société bi. Man daal loolu laa ko gisee.
Il faut être ferme.
Kantaa nag nuñ ko condamné, nuñ ko kii loolu, comme ni ko Sa waxee, nañ ko bàyyi ci loxo dañ ko wax te autorité bi. Mais daal wax bu ñaaw bii nekk ci société bi, parce que Ahmed Suzanne Camara ak ni mu doon waxee noonu, lii mënuñu bàyyi mu continuer, mënuñu bàyyi mu prospérer. Te du moom kese, am na ñeneen ñi nga xamee nag ñu ngi xaar borom gémmiñ gu xasaw googu nekk Sen TV. Ñooñu aussi ñu ngi leen taxaw, ñu ngi xaar, parce que wax bu ñaaw rek la ñuy wax.
Yaa ngi tooñ jàmbur rek. Du lii la ñuy waxati.
Waaw.
Du lii la ñuy wax. Xam nga loolu moo toog ci taabal di ko dégg di croiser les bras.
Non, mais man.
Parce que jàmbur la quoi aussi.
Man est-ce que dama tudd?
Non, borom gémmiñ xam
Damaa tudd wax.
Gémmiñ daa xasaw, lu mu xasawee.
Waxin la loolu, waxin la, wax wolof la.
Non, loolu kii, loolu du waxtaan bi.
Yow daal sëriñ bi. Yow daal sëriñ bi,
Nga toog foofu tamit dégg fa lu doy waar te doo ko wax
Fu mu ne nii dafa am benn mbir, dafa am benn, xam nga lan mooy problème bi? Mooy que ni xam nga Sénégal xamuñu ku tooñ, xam nga kan la ñu xam mooy ku fayu.
D'accord.
Problème bi loolu la. Ñun dañoo nekk ci société bi nga xam ne suñuy doom dañuy seetaan télé, suñuy sët di suñuy xale yu ndaw di seetaan télé. Léegi nag bu fekkee ne ñoom ils se permettent de fekkee kilifa ñu ñëw taxaw di wàcc xotti ormaam, mais loolu dañ ko war a décrier te loolu dañ ko fay gis. Sëriñ bi, xoola, loolu dañ ko fay gis di ko seetaan. Kan moo mës a toog taxaw ne boo leen bëggee xam diw, dem leen quartier diw, di ngeen fa fekk diw? Kooku wax ko à la télé te borom gémmiñ ko xasoo boo ko wax.
Non, mais non, du
Oui, Cheikh Oumar Talla.
Xam nga, wax naa ko sànq bi ñuy wax ci affaire réseaux sociaux yi, dañu dem ba sphère politique bi, wax bu ñaaw, ki dàq saaga wala ki dàq wax bu ñaaw, moom la ñu gën a mën a yëkkati. Mais Ahmed Suzanne Camara, bu ñu ko xamee wala ñu dégg ko, du pertinence, du ci xam-xam. Saa ñu ko déggee ci wax ju ñaaw lay wax. Je crois même procureur bi fi nekkoon, bu mu fi toog naan nañu dem ñu rey Ousmane Sonko, c'est-à-dire bu fekkoon nekk nañ ci état de droit bu normal, nit mënul toog ne nañ dem ñu rey nit. Je crois que loolu waxuma incitation à la violence, mais au meurtre. Pape Moussa, peut-être après tu vas me regarder ci wàllu code pénal. Gis naa sax ñuy génnee vidéo Guy Marius Sagna muy wax régime bi dañuy kàcc. Pape Moussa ay là, heureusement dafa am lu ñuy wax immunité parlementaire. Je crois ci émission yi ma doon def, ma ci doon bokk ak Guy Marius Sagna, bokkoon naa si ñu doon wax daa war a nekk député pour am immunité parlementaire, parce que immunité parlementaire mooy député bi ci biir Assemblée nationale, kàddu bu mu fa yëkkati dañ ko protéger. Mais dans l'espace public am na kàddu yoo xam boo ko yëkkatee ñu ne la nga def offense au chef de l'État. Rek parfois rek am na ñoo xam ne dañuy am technique. Bara Gaye, mon ancien ami, dafay yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, ñu jàppoon ko tëj ko ci kaso 11 mois. Bi ñu ko laajee dafa ne waxuma ak président Macky Sall, mais damay wax ak président de parti, waaye terewul dañ ko tëjoon pour les mêmes faits. Voilà. Sëñ Baara Dolli, nu mu tudd Dolli, sëñ nu mu tudd ti?
Cheikh Abdou.
Cheikh Abdou Ba bi mu fi waxee, parce que man aussi damaa gëm ni il faut condamner ce qui est condamnable et blâmer ce qui est blâmable. Ak fi mu bokk ak cër bi mu am, kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko woon ci Macky Sall, man damaa toog ma condamné kàddu yi. Am na sax beneen kilifa bu ma woo, am xarit la, nee ma dama bëgg nga défendre loolu. Man ko man du ma défendre loo xam ne gëw ma ko, parce que loolu mu waxoon du cëram te rafetlu ma ko. Terewul lañ ko jàppoon tëj ko ci kaso bi. Donc pour man, Ahmed Suzanne Camara ci lu mu bokk enseignant APR, mais ñii kuñ jàngal sa doom, sa doom fu mu jëm? Nañ waxante dëgg. Am nañ fi vidéo boo xam seen réunion daggalante saagante yu ñaaw. C'est-à-dire le gars là, il est inculte quoi. Man bëgguma sax di débat si nit, mais bu fekkee ñun sur la scène politique, genre façon nit yi ñoom ñoo am droit à la parole pour wax ak sénégalais yi luy jëm ci seeni mbir. Paasan xaw na ko soulever sànq. Ñu war a wax ci koom-koom réew mi, ci mbay mi, ci jàng beeg jàngin bi, mais li nga xam ne mooy occuper sax l'espace médiatique et l'espace politique, c'est l'invective, c'est l'insulte. Donc pour man, waxam yooyu mu wax, même bu dul dara sax, ab président dafa am lu ko cër buñ ko jox ci réew mi. Donc ku dindi cër boobu na yoon def liggéey. Maintenant am na ñu doon wax nii nañu dindi article 80, offense au chef de l'État, parce que nekk na arme boo xamante ni. Mais man je parle pas de ça, mais est-ce que rafet na? Parce que yenn kàddu balaa nga koy yëkkati, dindil ci ki nga koy teg, nga teg fa sa turu baay, nga xool ndax buñ ko waxee sa baay ndax dina la neex. Pour.
Man falaa ci toll. Ensuite, il faut comprendre impunité boobu, parce que boo nekkoon ci benn régime, dafa mel ni ñoom dañ doon wax ay ñoom di wax lu leen neex, ñu leen di protéger. Tey nag il faut ñu xam ni que mbir yi demee tut noonu.
Soppeeku am na.
Ba te booy seet jàngat bi mu la wax, la mu doon wax, procureur ba fa nekkoon moo fi nekkaat ba tey de. Donc ça veut dire régime changé na, waaye ña doon jàppe daaw ñoom ñooy jàppaate ren de.
Lu ko ci mën a fekk ci chef d'inculpation?
Waaw, Pa Ousmane, j'ai suivi tey journal midi ak 13.
Moom la Gallo Tall mbéjoon fii, sama xarit boobu Gallo.
Bu RFM. Un journaliste, si ma mémoire est bonne, muy tudd Boubacar Dieng. Quelque chose du genre. Mu tuddee dossier boobu mu def ci journal bi VAR. Comme quoi régime bi, ils sont rattrapés par la nga xamante ne ñoom loolu lañ doon def. Mu jàllale élément wu Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, moment boobu muy wax foofu ma doon waxee, kenn mënu ko cee toppee dara. Cheikh Omar souligné ko na léegi par rapport ak immunité. Ñu andiwaat beneen élément, Ousmane Sonko waxaat kàddu fen yooyu jëmale ci Maham Diallo. Il n'est pas le président de la République, donc comparaison n'est pas raison. Mu andiwaat troisième élément, Azoura Fall. Moment boobu, je l'avais dit ici que ni il avait plus besoin de blouse blanche, mais à l'époque Diomaye n'était pas encore investi de président de la République. Donc revenons à la disposition du code pénal bi nga xamante ne.